Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: allahumma salli wa sallim mubarak ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ra'i rahmatika, raa rahmatika, sirra xawlika wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmuka. Siixa bi lañ ànd ak yéen, mu tàmbale ko ci allahumma, te mooy yow Yàlla mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal. Yàlla nga julli, sëlmal, barkeel. Te julli gi Yàlla ci yonent mooy di ko tagg ca al malaul ahla, ca malaakaam ya. Na nga ko dolli wóolu, na nga ko barkeel ci sunu sang ak sunu kilifa Muhammad, Seydina Muhammad, mi nga xam ne mooy sangub doomu aadama yépp, mi nga xam ne mooy ra rahmatika. Kon mooy ra rahmatika, mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seetu bi nga xam ne ci la yërmande Yàlla di reflété di dem ci mbindeef yi. Mooy sababu feeñu ko yërmande suñ borom. Ci yërmande suñ borom ci moom la jaar ba agsi ci mbindeef yi, mooy tajallun li rahmatil ilahiyya. Waaye mooy secret wax ji nga wax sun borom ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wuñ la lu dul nga nekk yërmaane ñeel mbindeef yi, xasru la. Yonent bi mooy sirru alkaamin wal maanawi ci aaya bi. Sun borom wax ne dama laa yónni ngir nga nekk yërmaane ñeel mboole mbindeef yépp, nit ak jinne, ñi gëm ak ñi gëmul, ndegment yeeg ar asamaan ak suuf, ñi fa nekk ñëpp ci mbindeef, nga nekk yërmaane ci ñoom. Yonent bi mooy asabu rahmati, mooy feeñuwaay ju yërmaane sun boroom. Wa ala alihi wa sahbi, na nga julli googu na law ba ci ay ñoñam, na law ba ci ay sahabaam. Waaye nag fii kulli lamhatin, ci xefa xipp gu ne, fii kulli lamhatin, ci bépp ak gonne ko nga xam ne mooy gën a néew sax laxasa, wa nafasin, ak bépp nooy. Na nga julli ci yonent bi ci limub gondiku yi ak limub nooy yi, nga xam ne lim boo xam ne kenn mënu koo takk, lim bu bari la ak dappetu. Waaye ana dama wasi'a ilmullahi nag, limub la xam-xamub Yàlla ëmb yaatu. Te xam nga ne xam-xamub Yàlla amul fu muy tàmbalee, amul fu mu yem, ndax suñu borom moo xam lépp, xam gu wér peng, xam gu matale, xam gu dajale, nga xam ne xam-xamam jamono wala espace wala temps mënu koo peek. Kon lim bu bari bari la. Lii sii xala boo xam ne ci ni mu baree ci ak ni mu rëyee kenn xamu ko. Daa mel ne yow sunu borom na nga julli sëlmal sunu yonent bi lim loo xam, lim boo xam ne kenn xamu ko lu dul yow, ndax yow rek yaa xam lépp. Kon yonent bi moo nekk noonu. Kon salaatu gu am solo mi ngi noonu, salaatu gu bari njariñ mi ngi noonu, salaatu gu bari mbóot ak leer mi ngi nii. Képp ku bëgg sa baxtal ci biir yërmaande seen borom, del sikar siixa bi, nga xam ne yonent bi mooy yërmaande seen borom, kadob yërmaande la. Kon mi ngi noonu. Waaye lim la boo xam ne nii ku bëgg a julli ci yonent bi, lim boo xam ne kenn xamul nu mu toll, del sikar siixa bi, ndax lim toll moom Yàlla rek moo ko xam. Kon siixa bi boole na màggal yonent bi ak màggal Yàlla ak xamle yonent bi, ak nangu yaatu xam-xamu sun borom. Képp ku bëgg am ak yombal ci say mbir, Am ouverture ci say mbir, Yàlla dàqal la njàqare, xëccal la barke, gis yonent bi ci gént yomb la, sa xol set, nga am fahmul ilmi. Képp ku bëgg loolu na sax ci sikar siixa bi ginnaaw julli farata gune, wala ginnaaw boo jeexalee sa sikar, wala guddi gi boo ko xaaj ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba, wala ginnaaw fajar, comme neex di ko sikar 33 wala 46 66 92 70 99 114 313 1000 ba lim boo man. Kon siixa bu am solo mi ngi nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.